13h ci Télévision Futurs Médias. Mbokki, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki dina bokk ci 10 doomi aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakken. Lu ni mel di bilan bu accident wi nga xam ne moom moo am ca Fatick, fa tolloog route nationale numéro 1 bi, tolloog itam diggante fa nga xam ne moom moo di Njongoloor ak itam Njurub. Jàppale ne juróom-ñaari doomi aadama yi dañoo daal di faatu fa accident bi amee. Ñett yi ñoom nag ñu nga faatoo fa nga xam ne moom moo di ca hôpital régional ba. Bëri na itam ay doomi aadama yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Màggaluk maam borom Touba beek waajtaay li mu mel ne nag amaloon nañ ab ndaje, maanaam ab CRD fa nga xam ne moom moo di ca ministère de l'Intérieur. Bokk na ci li ko waral nees mën a def ba gën a jag-jagalaat dëkk wu sell wa, waaye itam xool nees mën a def rek daal di moyu li nga xam ne moom moo di inondation yi nga xam ne moom moo am ca diwaanu Touba jamono yi nga xam ne moom la ñu nekk. Ki yor kàddu ko xalif général kullu murit, moom Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, tam indi na ay leeral ci koppar yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal da koy dugal dëkk bu sell boobee di Touba. La mu xamle moom moo di naam lu ñu yeyoo la, ndax itam Touba la muy dugal itam moom ci boppam ci ay koppar dafa bari, rawatina nag bu màggal gi ñëwee ay milliards yi milliards la ñuy wax. Reportage yu bés bi daañ ko jagleel itam yokkuteeg bi ñu nemmeeku ci njëgu suukar gi. Mu mel ni nag ñiy jaay café ñoom jamono yi ñu ngi nekk ci ak njàqare ngir ñu ami suukar. Jafe-jafe la ca diwaan bu Médina, benn boutique képp dong moom moo ko fa amee te yokkul li nga xam ne moom moo di njëg li, waaye du ko jaay ak li nga xam ne moom moo di par kilo. Daañu wax ci lu ñeel wàllu tàggat yaram, afrobasket ci wàllu góor ñi. Jamono yi may wax ak yéen, réew bu Sénégal mi ngi rek jan bool gaynde itam ñoom ñu ngi waaj seen janoo ak réew bu Togo. Lu ni mel moo ngi koy amalee ca stade Lat Dior, diwaan bu Thiès, bu 4 waxtu jotee. Moom entraîneur bi Aliou Cissé am na lu mu jukki ci ay xibaar, daañu leen ko digtal ci jotaay xibaar. Lu ñu mel itam buñ ci noppee daañ ci toftal yéen kaay yi xëyee niki tey ji. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi doore ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon, 10 doomi aadama moom mooy bilan ji doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo faatu ci accident ba am ca Fatick, route nationale numéro 1 bi, fa tolloog fa nga xam ne moom moo di Njongoloor ak itam Njurub. Ñaari doomi aadama, mu mel ne nag ñetteel bi daal na ci toftalu ni ki tey ji ci suba ca hôpital régional ba. Jàppale itam juróom-ñaar ya ca ñoom itam fa accident bi amee la ñu rek daal di faatoo. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci reportage.
Accident bi ni mu méttee jaaxal na ñi ko fekke ñépp. Ay nit ñoo xam ni seeni mbokk nag ñoom ñoo ci faatu, kenn mënu leen woon a téye. Juróom-ñeenti nit nag ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, juróom-ñaari nag ca saasa la. Ñaar ñi ñoom gannaaw bañ leen évacuer ci hôpital la ñu génn àdduna. Sapeur pompier yi nag ñoom dañoo amoon ay jafe-jafe sax ngir génn yenn néew yi ci oto yi. Seen jumtuwaay yépp la ñu mobiliser.
Li tax intervention bi metti nag, choc bi moo violent. Et donc choc boobu tax na ñi ci am ay gaañu gaañu ak ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan dañoo xawoon coincé wu ci biir oto yi. Donc loolu moo tax quand même intervention bi xaw a compliqué. Moo tax def nañ ci presque lu ëpp ci 5 waxtu yoo xamante ni pour essayer génne victime yooyu.
Liggéey bi nag, gendarme yi ak sapeur pompier daanaka ba 3 heures du matin ñi ngi woon ci bërëb bi nga xam ni fa la accident bi amee. Sous-préfet bu Tataguine nag moom itam ma nga fa woon. Moom itam gannaaw ba mu mettitloo accident bi, mi ngi gën a ñaaxaat ñi nga xam ni ñooy dawal oto yi ak itam ñi jaar ci tali bi ñu gën a xoolaat seen bopp.
Métti na encore, métti na. Loolu nag su amee war nañ ci defaat ay jàngat, surtout ñi nga xam ne nii ñooy daw ci tali bi nga xam ne mooy route nationale numéro 1. Liñ ciy seetlu rek mooy tout le temps, tout le temps, tout le temps y a des accidents. Donc ñi ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñooy utiliser, muy chauffeur yi, ñu gën a bàyyi xel daal que ni kuy dawal oto da nga am responsabilité bu rëy rëy rëy.
Mu am nag ab doléance boo xam ni askan yi dëkkee ci village yi féete ci route nationale bi yàgg nañ koo wax. Moom mii di sous-préfet bu Tataguine mi ngi koy fàttali.
Population bi duñ toog sa du ñuy jot ay doléances souvent par rapport ak ralentisseurs yi. Loolu ñu ngi koy wax aussi autorité Ageroute yi ñu étudier question boobu, xool lépp lu ci mën na fu mën a am ralentisseur ñu def ko.
Accident bi nag li ko indi moo di ab bus bu doon dem Sédhiou moom mu mbëkkante ak benn camion boo xam ni matt la yaboon. Accident bi nag mi ngi amee ci diggante Njongoloor ak Diouroup ci route nationale numéro 1 bi, ba tax na sax bloqué woon na circulation bi lu ëpp 5 waxtu. Loolu nag nekkoon loolu njàqare ci ñi nga xam ni ñoom ñoo doon voyager.
Fukkeelu doomi aadama bi, Aminata Goudiaby, mu mel ni nag tey ci suba la mujjee faatu ca hôpital régional bi. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen, mbënd mi am diwaan bu Touba jamono yi nag yenn ci ay rek site de recasement daal nañ ko fay amal ak itam ca diwaan bu Mbacké. Bokk na ci li ko waral ñi nga xam ne nag nam nañoo dem ñu dem fa daal di rek ay jafe-jafe ñu doon jànkonteel ci seen ay màkkaan mën leen wan ginnaaw, bu ñu sukkandikoo ci préfet ba fa. Naka noonu itam muy sàkku rek waajur yi ñu xoolaat tout tànk yi bu baax a baax, ginnaaw itam juróomi doomi aadama ba ñu ñàkkee seen bakken ca la nga xam ne moom moo di ndox mi. Talla Samb, Pape Balla Gueye ci reportage.
Li mu ndaw yi lab ci fan yi ci diwaanu Touba tax na kilifa dëkk bi daal di jóg jamono yile. Juróomi nit ñoo xamante ne ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci diiru ñaari fan, bokk ci ab xale lu jigéen lu amoon 7 at ci chantier yu Touba ca kanam ya. Tax na préfet bu Mbàkke daal di génn di woo kilifay Touba ca kanam ngir ñu daal di gën a saytu wàllum kaaraange gi ci bërëb yi nga xamante ne fa la ñuy liggéeyee, waaye tamit di ñaax seeni wayjur ñu gën a ubbi seeni gët.
Doomu aadama moom dafa sacré, donc benn bakkan rek moom boo ko perdre sax lu bari la. Et mu nekk situation ba nga xamee ne que moom c'est une situation regrettable. Kenn ki xale bu jigéen la ba nga xamee ne que dafa jógeween këram mu dugg ci ndox, mu ngi am 5 wala 7 at. Yeneen ñett yi nag ay xale yu ndaw la, ay xale yu góor, peut-être ay 14, 12, 13 ans yooyu lay war a am, yu doon sangu ci benn, mën nañ ko tuddee déeg, ci sortie Darou Rahman, ñu malheureusement ñu lab foofu. Boobu moom mën nañ wax ne que c'est pas directement lié aux inondations, dañ doon sangu ci ndox mi. Ma siy profiter pour lancer un appel vraiment aux populations de manière générale, mais aux parents, pour que ñuy gën a mën a xool xale yi, ndax xale yi moom seen yaram dafa tàng, des fois ñoo ngi daw fii jaar fii ainsi de suite, mais situation bi ni mu demee nii war nañu garder beaucoup plus de vigilance.
Ay quartier yu bari ndox mi nangu ko, donte dispositif pompage yi ñu ngi koy daal di amal ak camion hydrocureur yi nga xam ne ñooy manque ndox mi. Lu tollook ñett ci ay site de recasement jot nañu ko daal di saytu ngir ñi nga xamante ne ñoo loru ci mbënn bi ci diwaanu Touba.
Ñii nga xamee ne que ñoo nekk ci quartier yooyu, maanaam le délégué de quartier et aussi les jeunes, les femmes ak yooyu, le petit comité de quartier bi nga xamee ne que moo nekk foofu, dañ leen di impliquer pour que ñu am un recensement exhaustif si ñi nga xamee ne que ñoom ñoo impacté. Beneen mesure mooy la mise à disposition d'un site ba nga xamee ne que ñii nga xamee ne que bëgg nañu jóge seeni kër, amuñu fu ñu dem, ñoom ñu mën a déplacer wu ñëw foofu. Démb aussi jël nañ yeneen ñaari école dans le Mbacké, donc pour ñu mën a abriter ñi nga xamee ne que ñoom ñoo nekk dans cette situation.
Donte nag ay jéego ñu ngi koy amal di manque ndox yi ci kër yi ba tax bassin bu Kër Ñang di dellu soit ci niveau normal am boobaak léegi, terewul nag daañu gën a yokk jéego yi fileeg màggalu Tuuba gi nga xam ne war nañ ko amal ci weeru sàttumbar gile.
Ci weeru sattumbar bile, Pape Balla, ndox ma mee nga doon addu doon ne loo xamante ni ñu ngi ko doon waxtaanee ni ki démb ci ndaje wi nga xam ne conseil régional de développement bi nag mi ngi ko doon amal ca ministère de l'intérieur. Fekk nees mën a def ba jag-jagalaat dëkku Serigne Touba Xaadimu Rasul boobee nag daañ ko def laata rek màggal bi. Ndaje boobee, Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop ñoom ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Ab waxtaan la ngir waajtaayu màggal bi. Mu mel ni nag mbënn mi nga xam ni nemmeeku nañ ko ca Touba bokk na ci li ñu gën a waxtaanee.
Bi ndox mi tàmbalee bëri Touba ak léegi, état bi tamit am na lu mu fa yóbbu ci wàllu moyen jëm ci luy manque, muy hydrocureur ak ay pompe yoo xamante ni général Mor Seck mi ngi nii toog, moom mooy coordonné lépp lu jëm ci wàllu sapeur pompier te ñu war koo liggéey foofu ci Touba. Waaye junj nga ko léegi tamit, am na yeneen xalaat ak yeneen liggéey yoo xamante ni war nañ ko ci defar ngir gën a yéwénal nekkinu askan wi yépp fële foofu ci biir Touba laata màggal gi ñëw.
Ci fan woowee, ministre de l'intérieur di xamle ne gouvernement bu Sénégal mu ngi jël ay matuwaay ngir mbënn moobule ci dëkk wu sell wi.
Wu Kër Ñang bi, station de pompage yi nekk diggante Ndaamaatu ak ci jumaa ji ak ci marché Ocass, ñoom ñëpp dañuy pomper yóbbu di ko yóbbu Kër Ñang, te bu ñëwee station bassin wu Kër Ñang bi fa lañ koy jëlee di ko yóbbu ci Daaru Rahman. Diggante Kër Ñang ak Daaru Rahman fi bassin yi nekk, Mi ngi toll ci 7 kilomètre ak genn wàll jàpp 10 kilomètre. Ndox mi nag bu demee ba ëpp ci bassin bi mu nekk Kër Ñang, faaw station pompage yi nekk ci marché Ocass ak ci jumaa ji ak ci Ndaamaatu ñu arrêté ko ba pomper, refoulé li nga xamante ni moo nekk Kër Ñang mu dem Daaru Rahman laata ñuy tàmbaliwaat. Waaye loolu yemuñu ci, dañu wax ni diggante boobu dafay aju ñu taxawu taxaw bu mat sëkk ci wàll woowu. Loolu moo waral ñu yónnee fa bi mbir mi amee ci saase 30 hydrocureur ak juróom.
Leneen li ñu waxtaanee mooy mbas mi, ñu fàttali nécessité bi nga xam ni am na ci respect mesure barrière yi, ni ko personnel médical bi xamle.
Waajtaay yooyu nag dara jiituwu ci fàttali nit ñi, te def nga ko léegi, fàttali nit ñi nan lañ war a taxawee ci jamonoy mbas, fàttali nit ñi nan lañ war a fexe ba moytu lépp loo xamante ni kër docteur ñi ngi koy tere ñu moytu ko, li ñuy digle tamit ñu jéem ci nekk.
5 waxtu la ñu waxtaanee ci fànn yépp di waajtaayu lépp nag jëm ci waajtaayu màggal bi, service yi nga xam ni ñoo dugal, service yi nga xam ni ñoo war a dugal seen loxo ci waajtaay yooyu lee ñu ne daañu amalaat yeneeni rencontre.
Ci wowule waxtaan mbokki, jàppale ne ki nga xam ne moom moo yor kàddu xalif général kullu murit, moom Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, itam indi na ay leeral ci koppar yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal da koy dugal ci dëkk wu sell woowee. Li mu xamle moom moo di lu ni mel lu war a mën a nekk la, ndax Touba itam li muy dugal ci ay koppar ci réew mi bari na, bu màggal teroo ay milliards yi milliards la ñuy wàññi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Léeg-léeg nit ñi dañ leen di jëmbi baaraam, mel ne jàpp ne Touba contribué wuñu sax ci li am ci réew mi, te fekk na boo doon xayma di natt li nga xam ne Touba war na koo am, léeg-léeg nga dégg ku mel ne dégg état Sénégal def investissement bu mag ci Touba, ñenn ñi di ko mel na ku ko rafetlu, jàpp ne ëpp lu ci dëkk ba, fekk xamul ni Touba, ndax Touba boo ko doon natt tey Ndakaar jigewu ko ñaare jigewu ko. Boo ko doon xool ci wàllu koom-koom ci ñiy natt li ñuy jëfandikoo par bis ci wàllu consommation, dem nañ ba wax na man ne 3 milliards par bis. 3 milliards par bis nag ku doon xool li ci état Sénégal di jëriñu, kon loolu lu ñu investir Touba rek war nañ faa def ko, te loolu ñu bari ëpp na 3 milliards par bis daan dugg ci dëkk boo doon làmb secteur yëpp ba mu jeex. Kon Touba ñenn ñi dañuy jàpp ne li ñu koy defal dafa ëpp, waaye bu ñu ko doon natt ci ñi fi mas a jaar ñëpp nag laa wax, nguur yëpp boo koy xool dëgg la ab capital la, capital la, waaye li ñuy def Touba mootul sax 10 ci téeméer ci li ñuy def Dakar daal.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci génnuk àddina xalif général kullu Baye Fall, moom Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne nag moom moo toogoon ci jal bi. Xam ngeen ne ni ki démb rek la daal di wuy ji boroomam. Liggéeyam nag ci yoon wi doon na lu kenn dootul natable boobaak léegi nga xam ne nag mi ngi fi toogoon, mi ngi doon wëyal bu baax a baax. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias di ko jàll askan wu Sénégal wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soppoon lool. Daañu wax ci leneen mu ñeel mbas meeg tolluwaayam ci mim réew. Jàppale ne ni ki démb lu tollook juróom-ñeenti doomi aadama toftalu nañ ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu. 115 ci ay cas positif la ñu am ci 3032 ci ay test yoo xamante ni def nañu ko. Cas communautaire yi seen ak lim mi ngi toll ci 96. Mu mel ni nag 400 ci aji tawat nag wér nañu, mu mel ni nag yëgaat nañ seen yaram bu baax a baax. 35 ci ay cas grave la ñu am yoo xamante ni ñu ngi saytu seen wàllu wér-gu-yaram. Jàpp leen ba tey li mu doomi aadama yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakken ci jàngoroy Covid 19 boobaak léegi nga xam ne mi ngi ci réew bu Sénégal tollu nañ ci 1774. Ñu àddu ci leneen mbokk yi, mu di mareyeur yi, jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy jànkonteel ci waax yi jamono yi ngir ñu gis rek jën lu métti la ci ñoom, ba tax itam teg nañ yenn ci ay solution yoo xamante ni njort nañ ne bu amee rek daañu rek wëyal di napp ci li nga xam ne moom moo di géej gi. Ab projet woo xamante ni ñeel na 210 ci ay milliards ci suñu ay koppar lañ ca jublu, mu di rek jënd ay bateau de pêche yoo xamante ni dina mën a tax ñu wëyal seen ak liggéey. Diwaan bu Ndar Géej, Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Mareyeur yi nekk ci Sénégal amal ndaje ci diwaan Ndar Géej, am ay formation yoo xamante ni daan nañ ciy waxtaan. Bokk na ci nañu gën a yore jën bi.
Ñoom li leen gën a yitteel mooy jën bi damuy manqué ci Sénégal. Ñu ni nag loolee force ñu lal ay pexe ngir mën ca génn.
Géej gi, dama leen ni géej gi moom du yokk, te gis nañ ne Sénégal population bi day yokk. Benn këru mool boo dem tey wala benn kër mareyeur wala transformatrice, 10 kër bàyyikoo na ci. Kon tey gi tey il faut ñu xool solution yi ñu def ba jën bi, ñu xool naka lañ mën a def ba gën a am possibilité pour mën ko am faneen. Te gis nañ ni pétrole ak gaz mu ngi ci géej gi. Yooyu yëpp nag bu amee, il faut ñu def ay formation.
Ñoom mareyeurs yi nee nañu teg nañ ci taabalu nguur gi projet boo xamante ni war nañu mën a am lu toll ci 100 ci ay bateau. Loolu lépp mën a xeex licence yi ñuy jox bateau yi jóge ci tugal. Ñu ni nag loolu rek moo mën a tax napp gi soqaliku.
Mën a jëlee manquement am jën mi, il faut ñu am ay bateau. Am na benn projet bu ñu tëgg, mi ngi toll ci 250 milliards. Bëgg nañ ko sondre le président Macky Sall, parce que gis nañ ni tey 100 bateau bu ñu ko amoon tey, daañu ci mën emploi lu mat 3000 jeunes yoo xam ni seen bu nekk di nga mën a am 350 000 par mois, te état bi dina mën di gagner foofu 75 milliards par at. Su boobaa yaakaar naa ñun duut ñu soxla pour di jaay ay Union européenne 10 milliards.
Formation bu nu mel waxtaan nañ ci qualité jën bi nga xamante ni Sénégal war na ko mën a am ngir am jën boo xamante ni day am qualité.
Wér ak cet, wàllum cet gi bi nga xam ne ko ne produit halieutique bi war na koo am ba nga xam ne ko ne foo ko bëgg yóbbu ko fa, te ku ne xam na ne mbas yi dafa bari.
Ñoom mareyeurs yi nag nee nañ ñàkkum jën bi leen dong moo leen ci mën a génnee mooy ñu am bateau yoo xamante ni doomu Sénégal yi ñoo koy moomal seeni bopp.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj sànq bi ñuy door reportage yu bés bi nag, jagleel nañu ko yokkuteeg bi ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di suukar bi. Mu mel ni itam ñiy jaay café jamono yi nag ngir ñu gis ko jafe-jafe gu métti la, ndax xam ngeen ne ñoom itam dañu koy rek jëfandikoo. Suñu ay ndaw dem nañ ca diwaan bu Médina, foofee benn boutique képp dong la ñu gis muy rek am li nga xam ne moom moo di suukar te yokkul benn yoon li nga xam ne moom moo di njëg li. Waaye jaaykat boobee nag bankul wala bokk nanguwul a jaay par kilogramme. Abi Faye ak Younous Diatta ci reportage.
Suukar jamono ji gis ko ci boutique yi jafe lool, waral na ngir nga am ko faaw nga dox lu metti ngir dog cee daj. Fii ci diwaanu rue 1 nekk ci Médina, Boubacar Balde ci biir bitikam la nekk, moom ne yokkuteg njëg yi yëgu ko bu baax.
Grand, ça va, na nga def? Am nga suukar? Yow yokkoo suukar.
Par ñaata ngay jaay fonde bi?
200, 150.
Mais 100 francs daan nga ko jaay, léegi lu tax jaayatoo ko?
Suukar moo cher moo tax.
Suukar moo cher. Ñaata nga daan jënde?
600 laa doon jënde.
Léegi ngay jaayee, ngay jëndee 800. Boo ko jaayee 100 francs nag, xanaa lu tax doo ko nangoo jaayee 100 francs ba léegi?
Dama am bénéfice.
Mais teewul mu lànk ne du wax ñaata la amee njëgu saaku suukar bi nga xam ne jamono ji ci marché bi te koy gët yombut.
La moo la tere yokk?
Café Touba lay jaay di wër mbeddu Ndakaaru yi ngir mu jeex. Sëriñ Mbàkke Fall moom yëg na bu baax yokkuteg suukar gi muy jëfandikoo saa su ne.
Yëpp macha Allah, kaas yeeg lépp a seer. Wàññi wuñ ko sax comme niñ ko daa jaay rek, comme client yi, xam nga client yi mooy loolu. Kaas yi wàññi wuñ ko comme niñ ko daa jaay rek, xam nga yaa ma gën a xam client yi moom, comme kii sama doom day la, comme niñ ko daa jaayee rek. Yàgg nañ nga ko defal depuis 10 ans, xam mënoo wàññi say mooy loolu. Dëkk bi affaire yi ni mu dikkee rek, comme noonu nga koy delloowaat rek. Yàlla baax na, xëy na peut-être mën na wàññee ko waat.
Te bu njëkkoon sac bu 50 kilo bi ña nga ko doon jaayee 27 000, waaye léegi njëg li gën na yokk dem ba ci 6000 jàpp 6200. Kilo suukar bi ñoo ngi koy jaayee 140.
Jërëjëf Abi Faye ci reportage bu am solo boobu nga xam ne jagleel nga ko mbokk téléspectateurs yi. Ñu wéyal xibaar yi jëm fa nga xam ne moom moo di ca Fandène. Xam ngeen ne ca département bu Tivaouane la nekk. Foofee nag askan wa fay yeewoo, càccu jur gi moom moo leen sonal, addu kalpeeg samba boo yi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk ñu defi njombe ci foofee nga xam ne fa la ñuy yeewoo. Ñoom ci seen bopp taxaw tem ne lu mel doy na sëkk, faaw rek ñu jël ci ay dogal. Reportage bu Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Càccam jur gu metti moo am fii ci commune Fandène ak ay defkatu ñaawteef yuy jóg guddi ak yi yor seeni ngànnaay. Loolee tax nag dëkk yu bari nekk ci commune Fandène génnoon doon wone seen tiitaange ak seen naqar.
2020 2021 bi fii ci Fandène sàcc nañ fi plus de 2000 têtes. Fandène yëpp nag ñoo taxaw fii tey, yaa 47 villages, ñoom ñoo ànd mobilisé wu alerte état, ndax amoon nan yaakaar ci loi bu bees bi mujjoon wàcc fii ni sàcc buñ ko jàppee dinañ ko jiyee tëj ko 10 at. Loolu amul benn suivi.
Sàcc gi moo métti, saa ñu jàppee sàcc du am suivi. Sonn nañu, tàyyi nañu, wallaay la si foofu la ñu toll.
Du nu nelaw guddi, du nu nelaw bëccëg, ferelu nan xar yi, ferelu nan nag yi, ferelu nan mbaam yi.
Dama bëgg yow mo Augustin Tine, soo ñu déggee ñun waa Fandène ak commune Serif Lo, nga ñëw wàllu ñu sa Yàlla tax danoo sonn.
Nee nañ li leen gën a metti jamono yi moom mooy sàcc yi nga xamante ne bu ñu leen tegee loxo, daanaka benn ay bés la ñuy def ci kaso bi, ñu gisaat leen ñuy dox ci dëkk yi.
Ab luwaa wàcc na ni bu ñu jàppee sàcc dañ koy tëj 10 at, te ñun fii ci commune Fandène jàpp nañ fi sàcc amul ci kaso bi une semaine. Ñetteel bi yoon nag moo nekk nii, semaine bi passé ñu sàcc càlle, bàyyi fa ab portable ak carte d'identité, ñu jàpp kenn ci sàcc yi, ñaar ñi daw. Ñàkk suite boobu amoon ci li passé moom lan sentir ci li nar a xew suba la jugement bi.
Jamono yi nag li ko daggee Kër Mori Mbay, Càlle jàpp Daaru Ture, ñoom ñépp nag nee nañ sonn nañu lool, mënatuñoo nelaw guddi, ndaxte bés bu nekk sàcc yi ni ngi dugg ci dëkk bi di yóbbu seeni jur, rax ci dolli ay ngànnaay doy waar la.
Cheikh Anta, ginnaaw Fandène ñu ñëwaat ci Ndakaaru, addu ci lu ñeel langue politique bi fi ci réew bu Sénégal. Jàppale ne nag ca diwaan bu Pikine Nord, mu mel ne nag liste électorale ya, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor commission administrative yi nag, saa su nekk ñu ngay sëgg ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi, ndax itam doomi aadama ya ñu ngay ñëw di bindu. Boobaak léegi lu tolloog 1115 ci ay doomi aadama la ñu nemmeeku ne ñoom ñoo inscrire ak itam ñuy ñëw amali coppite ci barab yi nga xam ne nag dañu fay voté. Ñenn ci ay responsable politique ca diwaan bu Pikine Nord daal di yër boobule commission, di rafetlu bu baax baax lu ni mel. Ndongo Ka ca diwaan bu Pikine.
Mbooloo mu bëri daal di ñëw daje nag ci commission administrative bu Pikine Nord. Ba nu ubbee nag mbindu mi ci liste électorale yi ak léegi, bés bu Yàlla sàkk commission bi nag fees dell lay def.
Les gens viennent normalement, ñu dalal leen, inscrire leen, vérifier seen document, bu fekkee ne yëpp a ngi en règle, ñu jël leen. Donc depuis le 31 ba démb, la date d'hier, eggoon nañ ci 1515 inscrits.
Fii nag mbindu mi mel ni nag amul benn jafe-jafe gu mag goo xamante ni nemmeeku nañ ko fi. Waral nag ba lenn ci ay responsable politique yi nekkee ci commune bi nag ñëwoon nag nemmeeku gile commission. Ñu ne nag li ñu fi gis daanaka dal na seen xel. Fallou Gaye candidat la nag ci mairie bu Pikine Nord.
Dem nañ ba gis ni am na daanaka 270 nit yoo xam ni semaine bu nekk daanaka dinañ inscrire. Wax nañu tamit ni coow yi fii am yi mu fi dégg ak yooyu yëpp daal ci biti la am, waaye ci biir commission bi wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ngi liggéey, ñoo ngi koy defee ni ñu leen ko sante.
Semaine bii nu génn nag ay jàppante yu tar amoon nag ci maire bu Pikine Nord jëm nag ci wàlluk mbindu mi. Militant yu parti La République des Valeurs doon joxar bi nag baaraamu tuuma kii di maire bu commune bi. Ñu ni nag dañoo nemmeeku xàjj ak seen ci ni muy joxe lii di certificat de résidence yi. Mu doon nag ay jàppante yoo xamante ni Daouda Gueye di activiste jàpp na ni amul place nag ci processus électoral bi. Moom nag candidat la ci mairie bu Pikine Est.
Dañ koy ñaawlu, ànd ko ñëpp di ko ñaawlu, ndax Sénégal yenn yi xaju fi, rawatina Pikine. Waaye jàmm jooju nag ngir mu am, il faut mbir ñu teg ko ci yoon ba pare mu leer. Loolu moom moo tax sax ñun ñu xaw a ñaawlu li nga xamante ni noonu la gouverneur bu Ndakaaru waxee dal ci genn wàll, féete ci geneen wàll. Yaakaar naa ne loolu dafay indi xel mu ñaaw.
Fi mu toll nii nag, bés bu Yàlla sàkk camion police nag day ñëw gaare ci buntu mairie bu Pikine Nord ngir fexe ba képp ku fa ñëw ngir turbale ñu mën koo jëflante ak yow.
Ndongo, ñeneen ñu bëggatul benn yoon xiiroog ŋaayoo jamono yi nag, la ñu bëgg moom moo di jàmm daal di dox ci seen diggante, muy diggante jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu transport aérien ak itam tourisme ak directeur général bu AIBD, ñoom Alioune Sarr ak itam Doudou Ka. Li ñu bëgg moom moo di wëyal liggéey bi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal moom la naal fii ci réew mi. Naka noonu itam ñu def kéem kattan bay nemmeeku limuk doomi aadama ci lim bu takku boo xamante ni daañu jóge ci Ndakaaru jëm fa nga xam ne moom moo di ca New York. Jàpp leen ba tey nag roplaan bi dina fi rek décoller 2 fan ci weeru septembre atum 2021. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Ginnaaw bi mu géddee semaine bi ñu génn, Aliou Sarr delluwaat AIBD ngir yeggali visitam. Jëwriñ bi yor wàllum jaww ji ak tourisme fas yéene nekk ci jàmm ak directeur général AIBD Doudou Ka. Loolu rek ngir ñu mën a concentré wu ci li leen war.
Parce que transport aérien amul looy tàng mbaa looy hésité, dafa nekk loo xam ne dañ ko normé, bëggul coow lu bëri ndax dañu bëri ay wujj ci biir sous-région bi. Am na réew yoo xam ne place bi Sénégal bëgg a am moom la ñu bëgg a jël. Kon nag ñun ñëpp waa Sénégal lañu war a nekk benn dànk, ndax lépp lu ñu wax luy xajamal transport aérien rek, yaa ngi yàqal président de la République, yaa ngi yàqal réew mi.
Ci seen liggéey yooyu, directeur général bu AIBD daal di xamle lan mooy place su aéroport bi ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër.
Notre objectif, c'est d'être un hub.
Suñu taxawaay mooy nekk yoon diggante Afrique ak Europe
Wala diggante Afrique ak Amérique. Yenn aéroport yi nag ñoom diggante Afrique ak Afrique. Loolu moom mooy seen taxawaay fu mu toll nii. Ñun ak ñoom bokkuñu. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu concurrent direct waxtu bii may wax nii Casablanca la.
Casablanca.
Ngir vol bu njëkk Air Sénégal Dakar New York, ñu xam le ni lépp yemb na. Compagnie bi sax mu ngi wax ay objectif am.
En faisant une extension de ce potentiel de marché.
Liggéey bi bu ñëwee ba wéy, at bu nekk diggante Dakar New York mun nañ ci am lu ëpp 1 million passager.
1 150 000 passagers par an.
Le 2 septembre bi nag ci la Air Sénégal di tàmbale Dakar New York. Vol boobu dina bokk ci luy yokk dayoo AIBD.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaay mu ñeel éliminatoire bu Coupe du monde nag. Te xam ngeen ne réew bu Sénégal ni ki tey ji mi ngi janoo ak réew bu Togo. Fii lay amee ci réew mi ca stade Lat Dior, diwaan bu Thiès, bu 4 waxtu jotee. Jàpp leen ba tey entraîneur bi lee di Aliou Cissé, li mu xamle moom moo di la ñu tegoon ci équipe bi bi ñuy rek janook réew bu Cap Vert ak itam Zambie, daanaka coppeeku duñ ko ci nemmeeku. Cheikh Tidiane Diawo ci tënk.
Qatar 2022, Sénégal xalaatu ko raté benn yoon. Loolu tax ba gaynde yi jàpp ni dinañu def seen kéemtalaay kàttan ngir door éliminatoire yi ci anam yu gën, maanaam am ndam ci seen diggante ak Togo.
Dañuy jéem a indi équipe bu gën a xarañ pour match bi nga xamante ne am na solo lool, ndax dina fexe ñu tàmbali bu baax compétition bi bu fekkee dañuy gagné, ndax Coupe du monde, ndax qualifier Coupe du monde bokk na ci objectif yu Sénégal di gën a visé.
Pour cette génération.
Match bu am solo lañu nar a fubal, dinañ joxe lépp ngir gagné ko, waruñu am benn excuse.
C'est prendre les trois points, faudra pas.
Ban taxawaay la ñu war a xaar ci équipe bu Sénégal bi? Suñu sukkandikoo ci Aliou Cissé, du wuuteeg lu bari ak li fi jotoon a am ci seeni diggante Zambie ak Cap-Vert.
On a fait de très bonnes choses lors de.
Ba ñuy dajeek Zambie ak Cap-Vert, wane nañ ay performance yu baax. Loolu waral ñu bëgg confirmer lépp li ñu def ba yegg si fii.
Toutes ces choses que nous avons fait durant la première période contre la Zambie.
Sénégal Togo, 4 waxtu lay doon ca stade Lat Dior bu Thiès. Gaynde yi war a jël ñetti poñ yi laata ñuy tukki ca Congo ci ñaareelu journée éliminatoire yi.
Cheikh Tidiane, ñuy ñaanal gaynde yi li nga xam ne nag moom moo di victoire. Ñu àddu ci leneen muy li gën a fës ci yéen kaay yi, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàmbaar wàcc na, Murit Saadix dem na, Serigne Cheikh Jëmb Fall làqu na. Soleil national xëy xibaar bu tiis yi ci xët bu njëkk ba wax ñu ne Touba ñàkk na soldaaram. Serigne Cheikh Jëmb Fall mi ne woon xalifa général des Baye Fall, démb ci la wàccub liggéey. Yaaram bu musuta xëtt ndigal, borom baax bu kenn du laam-laamee ak ngëmam ak bëggam Serigne Touba. L'Observateur këf kàddu gi wax ñu ne moom Serigne Cheikh Jëmb Fall moo ne woon juróom-benneelu xalifa général des Baye Fall. Démb ci la làqu ci 100 atam yu manqué 4. 15 at la def ci xilaafa gi, doon xalifa Baye Fall yépp. Vox Populi nañu biig ci la ñu ko denc ci armée yi bàq ya ca këram fa la faatu ginnaaw wopp ju yàgg ju ko tëraloon. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall moo ko wutu ci jal bi. Sang bi dem ak sang bi ko wuutu, ñoom ñaari sang yépp seeni nataal ñoo ngi ci xët mu njëkk journal bii di Vox Populi. Xët mu njëkk journal bii di Rewmi Quotidien, la ca nekk mooy proposition di ay xalaat ak i pexe yu ñu nase démb ca ndajem Conseil national de la consommation ga ngir dakkal njëgu dund gi yokki jol-jol yi jëm kaw. Rewmi Quotidien mi ngi ñuy wax ne révision générale ñeel njëg yi, loolee la état bi bëgg. La Sénégal nañu juróom-ñaari mesure moom la ñu taxawalee démb ci ndajem Conseil national consommation, di ay mesures yu jëm ci fexe ba wàññi njëgu dund gi. Maître ma soxna kan bu SOS consommateur ni ñu ci journal L'As, li woon démb mënees na koo tudde nu ne ba mu des ndajem waxtaan ak sottantey xalaat. Nee na li ñuy doon def démb, li mu gën a niru moo di ndajem kaay leen toog di ma déglu may wax. La Sénégal dolli ñu ci ne ña fa teewaloon consommateur yi, Fanta Siro la ñu fa nekkee woon ak ministre bi ñu dénk wàllu commerce. Ministre du commerce di Aminata Assome Diatta jël na fa défense compagnie sucrière sénégalaise bu baax. Le mandat nañu moo taxit ñëwoon ca ndajama bari na ci ñoom ñoo xam ne li ñu tënkee ca ndajama dalul seenam xel. Dogal bi état bi Sénégal jël jëme ko ci wàññi njëgu dund gi ak teggi taxe yi ci suukar importé bi, journal Le Quotidien ay sóob la ko jàppe. Nee na amul benn taxe ci ceeb bi ak ci blé bi. Taxe yi woon ci diw gi jóge na 10 % dem ci 5 %. Nguur gi ak dogalam bi dina ko xañ weer wu nekk lu jege benn milliard ak genn wàll. Te matuwaay yooyu yëpp ñuy wax ak di ko jël, amul benn garantie buy garantie ne consommateur bi dina ci gis boppam. Maodo Malick Mbaye ci boppam moo xëy amee xët mu njëkk Vox Populi. Njiital ANAMO, membre APR, bokkit ci Association nationale élus départementale yi, mi ngi wax ci journal bi ne bu ñu moytul, dundu gu tar gi ñenn ci askan yi di dund moo ñu nar a indil ñun majorité bi ay ñol-ñol ci élection locale yi déwén yi. Maodo Malick Mbaye ne ñun ñi ci majorité bi, bu ñu jàppantee ci suñu biir, wàcc ci askan wi, jege leen, xam seeni tawat, jëm ci saafara, kon kenn duñu àttan ci élection ñun waa Benno Bokk Yaakaar. Kaddu Ousmane Sonko ba tey ci Vox Populi, nee na fa Macky Sall dina gis ci local yi opposition bu mag boo xam ne mësee su ko gis ci réew mi. Réew mi di Sénégal, Ousmane Sonko njiital parti Pastef mi ngi wax ci xët mu njëkk journal La Mandat ne président amu fi. Waa Sûreté urbaine teg nañu loxo ndaw si di Alexia Kanté. Journal Libération mu bind xibaar bi, mi ngi ñuy wax ne Alexia Kanté benn femme la bu fekk baax Côte d'Ivoire. Ay pikiiram la yore di ko pikiir jigéen ñiy wut wang, ñi bëgg a yokk seen ginnaaw, maanaam seeni fes. Ku mu ko ci pikiir ci semaine rek nga am wang gu la neex. La mu doon def nag moo tegewul ci yoon, moo tax ñooñu commissaire Bara Sangaré yi dem jàppi ko. Moom ak jëkkëram ñoo nga ñu garde à vue. Yéenekaay bi dañu am na it ñeneen ñu siiw lool ci jet set bi ñu xàmmee, ñoo xam ne fa la ñu leen fekk ñu doon yokki xot. Police da leen a yóbbaale. Ma yóbbu leen ci xët mu njëkk L'Observateur. Meneen mbir mu yéeme ma nga fa ca Louga la amee. Ubbil yéenekaay bi. Benn silmaxa moo dox ba fekk góor ci kaw jabaram. Ñaareel bala moom la bett ak góor. Bi mu leen bettee, waa ji ca palanteer ba la jaar daw. Silmaxa bi téye téléphone waa ji, porté plainte jabar ji ngir mu remboursé ko 700 000 yi mu ko joxoon may gu njëkk.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu sant ko gërëm ko. Yéen itam mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu wi. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Dinaa fi teewaat jukkil leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc, 19h30 lay doon. Waaye léegi-léegi di ngeen am Mamadou Ndiaye ci li nga xam ne moom moo di li gën a fës ci internet bi. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.